يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أزارا.
Bu ci jógee nag dana ñëw andil ñu ay yoon, ay moyens yoo xam ne bu ci jaaree danañ mën a xeex ger jële ko fi. Kon loolu mooy tëralinu waxtaan wi, incha Allah. Kon ñu bàyyi leen ak sëriñ bi. Kon sëriñ Modou Xabaan, tafaddal mashkura.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ala sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fi lbidaaya ataqaddamu bi jazili shukri wa taqdiri wal irfani bil jamil ila daairati muqaddamati alxidma ala xusni ishraafihim ala hadihi aljalasat ramadaniya almufida wal maidatayn wa ishraafihim ala almaidatayn allatayni ixdaahuma yuqaddamu fiha maa yugaddi al arwaax wal quluub, wa saaniya yuqaddamu fiha maa yugaddi al abdaan. Fi kulli maaidatin yajidu fiha almutaxalliquna xawlaha maa yashtahun. Bokki jullit yi fi teew ak ñi topp jotaay bi fu ñu mën a nekk, ginnaaw bu ñu leen nuyoo nuyu lislaam, ñi ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp ci weeru koor bu tedd bi nga xam ne man Allahu alayna bi tafayyu fi xiyaam, te Yàlla baaxee ñu ñu fekke ko daaw, mu baax ñu ren itam ñu teewaat. Ñu ngi ñaan mu may ñu teewe ko yu bare bare ci bañ a man te fuñ jëm nangul ñu. Ginnaaw loolu, ni ko mbokk mi waxe rek, tomb bi ñu fas yéene waxtaanee gi mooy rishwa. Ar-rishwatu madaahiruha wa athaaruha ala al-fard wal mujtama. Ar-rishwatu, ni ko borom qaamuus waxee, musallasa, dañuy wax rishwatu, di wax rushwatu, di wax rashwatu. Wolof di ko wax ger, tubaab yi di ko wax corruption. Loolu nag mbir la moo xam ne mu doy doy waar la, te am ay feeñukaay, bari na ay feeñukaay yoo xam ne ku xool di ko gis, ku déglu di ko dégg, mu tasaaroo lool ci société yu bare bare, tasaaroo ci penc yu bare bare, te am ay jeexit yuy delloo ginnaaw, jeexit yoo xam ne day màbb waaye du tabax, day delloo ginnaaw nit ki, jëmmi nit ki nga xam ne kenn kenn la, nekk membre ci penc mi, day delloo ginnaaw itam penc mi. Te loolu ku seetlu di ko gis ay yàqu-yàqu ci jéeri ji ak géej gi, loxol nit a ca tàbbi, loxol nit ñi ñoo ca tàbbi. Kon fasaad Ci mustalahul Quran moom mooy rashwa. Fasaad nag mën naa nekk al fasaadul Arabi wala mu nekk al fasaadul muassasi. Fasaad bu ñu ko waxee mooy corruption bi. Léeg-léeg ñi nga xam ne ay fonctionnaire yu ndaw rek, diggante citoyen bi ak fonctionnaire bi mooy dox. Loolu mooy al fasaadul Arabi. Mu nekk itam al fasaad muassasi yi nga xam ne ay institution la. Waaye loolu li muy tegtal, li muy wane rek mooy ne doomu aadama mënut a dund moom rek. Ñaari la. Ndax doomu aadama Yàlla daf ko binde mu nekk ijtimaa'in bi tabi'i, maanaam ci ni ko Yàlla binde dafa nekk ku sociable, fokk mu jaxasoo ñeneen i moroomam, ñeneen i nattangoom, door a mën a dund rek ci kër. Loolu moo waral ger mënta am ci lu dul ab société boo xam ne ay nit dafay nekk di fa dund, am ñu leen di àtte, lu ñuy wax état. Moo tax bu ñu ko gisee ñaare rek ci diggante responsable lay doon ci état bi, ci koo xam ne day yor service public ak citoyen simple bi nga xam mooy borom maslaxa bi, nga xam ne la muy jël di ko jox kooku mooy tudd rachi, kiy jël di joxe mooy tudd rachi, ki muy jox mooy almurtashi, kiy jël li mu koy jox mooy rashwa. Rashwa nag dafa bari tur, léeg-léeg ñu tudd ko soxtu, léeg-léeg ñu tudd ko al birxiil. Soxtu bari na lu mu rot ci Alxuraan, suñu borom da ci ŋàññ yahud yi nga xam ndax ñoom ñoo njëkk jarimatu rashwa, ñoom ñooy ñi ko njëkk tasaare ci kaw suuf. Sammaa'uuna lil kadib akkaaluuna lis-suht. Loolu moom yahud yi ñoo ko njëkk a def ci kaw suuf. Te Yàlla ŋàññi leen ci, boo demee ci suratul Maa'ida mu ŋàññi leen ci bu baax a baax. Lawlaa yanhaahum rabbaaniyuuna wal ahbaaru an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suhta labi'sa maa kaanuu yasna'uun. Kon ger ci société lay mën a am, ci keppaaru état, li ñuy wax état ñuy àtte. Kiy joxe mooy rachi, ki koy jël mooy al murtashi, li mu koy jox moo tudd rashwa. Loolu nag day yàq, ndax ki nga xam ne jàpp na ne moom dafa am alalam wala mu am baatam, nga xam ne li mu bëgg rek lay xool, intérêt boppam rek, nam ci saa xam na ne bu ci bëggee jot ci li mu bëgg, xam na ne ci poosam, benn mu jaar ci poosam wala mu jaar ci nufuusam. Moo tax ak nufuus ak nufuus ci ñaar yooyu la ger di mën a amee. Moo tax ñëpp, société yëpp ñoo condamné, ñoo ko société yëpp ñooy xeex ger. Société bu bëgg a dem ca kanam bu ne doon nangu ger, ndax ger day yàq jikkoy société. Bu ñu dee wax nit jikko tax, bu ñu dee wax aw xeet seeni jikko ñoo tax, ni ko waxkat ba waxe woon muy Shawqi: wa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Ger kenn waru ko woyofal. Ci biir loolu nag, ngir waxtaane tomb bi, mawdu bi kon nii lañ koy séddalee. Mooy gi ñu ginnaaw bi ñu xamle lan mooy ger ci luxa, te mooy Mooy rashwa, mooy ñu ngi ko jëlee ci richa, mushtaq min richa, mooy baag li nit ki yor ci teen, baag bi muy yor ngir am ndox, ci lañ jëlee rashwa bi jaay may idla, ndax day yor li ñu naan loxoy Kajoor day weesuloo. Kii gere day am lu muy joxe, ki muy ger ndax am na lu muy ci moom. Ci richa boobu lañu ko jëlee. Yar na it maanaam soxtu, comme ni ñu ko waxee, te yahudi njëkk koo tesaare ci kaw suuf, ak li ñuy wax al birtil, te mooy alxajarul mustatil. Birtil mooy doj woo xam ne li ñu naan sànjim, nga xam ne responsable bi moo xam xaadi ji àtte la wala responsable ki nekk ki yor benn service public te nga bëgg ci moom dara loo xam ne du sa àq. Ci boobaa nag ñaar ñëpp am bàkkaar, mooy raché ak murtashi, ñëpp dañu am bàkkaar. Nga bëgg loo xam ne du sa àq, nga bëgg cee jot, am loo ko jox ngir saaño ko gémmiñam, ngir mu dummuyu ca loola. Moo tax des na ko tudde soxtu, di ko tudde birtil. Atteem ci sharia al islamiyya, ginnaaw ba ñu ko xamlee ci léegi, moo loolu mooy maanaam loxo mi mooy lu mel ne baag la booy yor di indi ndox. Waaye bu dee ci istilaax ci sharia nag mooy lépp loo xam nit ki daf koy joxe li ibtaali xaqin aw li ixqaaqi baatil. Li ngay joxe danga caa bëgg a jot àq joo moomut, wala nga bëgg caa xañ nit àqam, xañ ca aji néew ji doole àqam. Loolu moo tax araaf yëpp ak société yëpp bañ ger di ko xeex. Bu ñëwee ci charia islami nag, dañuy gis ne charia daf koo ŋàññi lool. Sunu borom dafa ŋàññi ger. Boo demee ci suratul Baqara, ñu ngi naan: wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqan min amwaali naas bil ismi wa antum taalamuun. Bu leen fob seeni alal bu ngeen di demee ci àttekat yi di yoor ni ngeen di yoore baag, di fob sa alal di ko gaaral àttekat bi ngir mu àtte la lu dëgg, jox la àq joo moom. Loolu loolu imaamu Zahabi wax na, imaamu Zahabi nee na wa tudlu biha ila al-hukkaam ay wa tarsuuhu la tudlu bi amwaalikum ila al-hukkaam wa tarsuuhu biha kay yaqta'u lakum haqqan antum ta'lamuun annahu laa yaxillu lakum. Ñu fob seen alal di ko jox àttekat yi pour ñu leen di jox àq joo xam ne yéen xam ngeen seen biir ne àq jooju seen àq moomu leen. Kon charia al islamiyya, àtte ger ci charia dafa xaraam, charia daf ko xaraam, ŋàññi ko bu baax a baax. Naka noonu sunna, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne laana allahu rachiya wal murtashiya. Am benn riwaay boo xam ne dane war raisha, kiy joxe ger ak ki koy nangu ak ki nga xam ne mooy dox seen diggante, mooy moom lañ mooy courtier bi daal. Mooy def courtage, mooy facilité diggante kiy ger, kiy nangu ger ak kiy gere. Ñooñu ñëpp ñoo tolloo bàkkaar. Te xam ngeen ne laxnatullaahi moom mooy Yàlla soril la yërmandeem. Kon ger lu bon a bon la, lu xaram. Naka noonu ijma Ibnu Qudaama nee na mboolem ulamaa umma ijmaa nañ ci ne ger dafa xaram. Kon daal ger lu xaraam la ci kitaaban wa sunnatan wa ijmaa. Mu bari nag ay suwar ak i mazahir, am ay feeñukaay. Bari na ay feeñukaay lool ci société bi. Ci majaal boo dem rek daanaka, boo demee ci majaalu taalim, muy établissement scolaire yi, des na ko fa seetlu.
Danañ gere ci ger responsable ya fa nekk ngir ñu taswir ay shahadat, wala am ci ñoo xam ne dañuy fab asila imtixaanaat, mooy examen yi bu jógee ñu fexe ba asila yi ñu fab ko, mooy laaj yi, mooy question yi, ñu fab ko di ko ñu ger leen, ñu di ko jox élèves yi, di ko war a def, ñu war a def examen te fekk date ba du jot. Loolu xeetu ger la, loolu danañ ko seetlu ci majaalu taalim. Naka noonu majaalu sixa, lu mel ne hôpitaux yi itam lu seetlu nañ fa ger lu baree bari. Moo tax itam bari na scandale yu ñu fi dégg, te li ko war a lépp mooy ger. Ndax fop ñoo xam ne war nañoo def seen formation ba am qualification, te ger rek dugal leen, amuñu qualification bi ñu waroon am. Bu ko defee bu ñu ñëwee di sàggane malade yi, duñ am qualification, duñ leen mën a toppatoo. Te loolu bis bu set ñu gis ko ci réseaux sociaux yi ak wasaa'ilul i'laam, toujours ñu dégg scandale yu mel noonu. Loolu itam ger dana ko waral, wala koo xam ne day miin am ay relation rek ci ministère ba, wala ñoom fa xam nomination yu mel noonu. Loolu ger dana ko waral. Moo xam alal nga joxe, wala li ñuy wax service camarade la, wala baatu kilifa. Loolu day tax place yi ña fa war a nekk duñ fa nekk, te loolu itam day yàq ab société. Ni mu amee ci secteur santé, ni lay amee ci secteur éducation bi, yàqu-yàqu yu bari. Te loolu la muy jur, conséquences yi muy juree ci alal fard wal mujtama, moom itam ku seetlu da nga ko gis. Ndax bu fekkee ci majaalu taalim la, ñu taswir shahadaat yi, nit ña fa am qualification yi ñu yaakaar ñoom amuñu ko, boo ëllëgee loolu conséquence bi ñoom danañ ko subir, ñoom moom nit ki ci boppam, waaye société bi itam, société bi muy dund mooy pénc mi, mooy asaar yooyu yu négatif yooyu, jeexit yooyu itam day feeñ ci société bi. Ndax dana feeñ ci bu ëllëgee place ba ñu ko teg du mën a doxal liggéey ba ñu gàll ca loosam, nit ñi ñoo cay loru. Bu dee ñu kuy jàngale, ña muy jàngal du ñu am compétence, du ñu am qualification, moo xam domaine ba mu leen di jàngale, ndax shahada ba dañ ko taswiroon, wala ñu yónnee ko question yi mu geroon ñu jox ko ko, mu xam ko te datu imtixaan ba jotul. Naka noonu ci wàllu douane, secteur douane ak secteur police ak bépp secteur boo xam ne responsable nga fa, ku xool ku seetlu da nga fa gis ne foofu ger dafay am bu baax a baax. Bokk na ci lay màndargaal loolu, léeg-léeg nga gis ay médicament yu périmé yu ñuy jaay yoo xam ne day tasaaroo ci dëkk bi. Ñooñu nañu def ba jàllale ko, nañu corrompre responsable yenn ci frontières yi ba jàllale médicament yu périmé yooyu, wala ay ñam yoo xam ne dañ koo importé te mu périmé warisu ko jëfandikoo, wala ay faux billets, wala ñuy jàllale dorog. Yooyu yëpp ger dana ko waral. Da li ger moo koy yombal ñaare, mooy tax mu tasaaroo loolu. Te su boobaa itam conséquence bi société bi ñoo koy subir, ñoo ci loru ci médicament yu périmé yooyu, mooy garab yu yàqu yi, wala ay ñam yoo xam ne date yi jeex na wala su ko jëfandikoo, wala ay faux billets yoo xam ne bis bu set ñu dégg lu mel noonu ci réseaux sociaux yi ak wasaayilul i'laam yi, ñuy wax yooyu scandale. Te loolu li ci ëpp itam càgganteeg ci li ci ëpp càgganteeg responsable yi, wala ñu ger leen, wala loo ña def loolu bu ñu ko defee ba noppi la leen ca war a fekk, sanction yi leen war a fekk du leen ca fekk. Loolu itam benn baat jóge ca kaw muy nuxuus wala muy nuqut. Loolu ci màndarga yi nga xam ne yi ger di feeñe ci la bokk. Te li waroon a am Mooy ki nga xam ne daa nekk responsable ci service public, war a yombalal citoyen yi la ñu fay soxla, nga xam ne loolu dañ ko koy fay ci liggéey bi, waru ca laajaat dara. Li waroon am bu fekkoon ne nit koo xam ne ak bëgg réew mu ngi ci moom, wala mu gëm diine, waasixu diine bi dëgër na ci moom, kon su boobaa du laaj xaalis. La muy bëgg rek mooy dimbali nit ki ngir am ci ngërëmal Yàlla. Taqarrub ilallah, li taqarrub ilallah moo waral, moo war a doon moo li koy animé ba tax mu mën a jàppale kooku, waaye du ko laaj xaalis. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: masal muminin fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadil waahid. Nit ki ak moroomi jullitam dañoo mel ne benn yaram rek, lu cay metti cër yi ca des yépp dañ koy yëg. Waaw, bi ci des itam mu ne masal mumini kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan, masal mumini kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan. Waxati nan daan ne: allahu fi awni al abdi ma daama al Abdu fi awni axi. Dellu waxati ne: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Kon nit li la li nga li nga li nga li responsabilité bu ñu la jox, place bu ñu la jox nga nekkal fa état ba, li nga war a def mooy dimbali sa moroomi citoyen ci jàpp leen ci loo xam ne seen xàq la, xàq ju ñu war a jot, waaye waroo caa laaj, waroo leen caa laaj yeneen dërëm yoo xam ne da nga koy dolli ko. Ndax loolu su boobaa aklu amwaal naas bil baatil la. Ger kon yemul ci man, mën naa dem, mën naa dugg ci fi majaalil qada. Nit itam léeg-léeg justice bi, nit tooñ nit, di ko won ne ko maa la gën a dëkk ci dëkk bi wala maa la gën a gudd loxo, ger ki nga xam ne mooy juge bi pour mu àttal ko lu dul dëgg, comme ni mu
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخادم من قبل أزارا.